Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey nag ñi nga xam ñi ngi nekk fii nga xam si ni mooy Touba Darou Khoudoss, marché Jeewal, seet si ki nga xam si ni mooy Ndiaye Lo. Ñu ci bëree bëri xam ko ci TikTok bi. Ndiaye, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Waa Ndiaye, tey ñu ñëwoon am ay question yoo xam si nii dañ cee bëggoon a diisoo ak yow. Bi ci njëkk booy suñ doon laaj kan mooy Ndiaye Lo, lan nga ñuy wax?
Waaw, avant tout maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax a baax. Di ziar télé bi, di ziar site internet bi, di ziar bu baax a baax a baax sama gars yi nga xam ne ñoo bokk milieu bi. Di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général de Mouride, mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Allahumma amiin.
Di ziar ñëpp bu baax a baax. Di jiital nuyoo bi nag sama mag, sama xarit Cheikh Abdou Nogum Nogum, Abdoulaye Nar, gars yu baax yooyu yëpp. Su ma limee ñoom rek lim naa ñëpp. Di ziar waa Bawol Art, di leen ziar yéen ñi. Bismillah. Ndiaye Lo de benn nit la nii rek, benn waya waya daal. Waaw, benn waya waya la, mais benn taalibu Serigne Touba la, taalibu Serigne Mbàkke Soxna Lo. Waaw, di ziar bu baax a baax, di ñaanal samay waajur ñu yàgg fi te wér. Sama maam, sama xarit, di ñaanal ñëpp ñu yàgg fi te wér. Di ziar roi mu sell mi, kilifa gi nga xamante ni bi moom dama ko bëgg te bëggantuwuma ko. Di ko ñaanal jàmm. Ok. TikTok de yaakaar naa passage laa ko defoon, te xanaa moom laa ko def ba léegi sax. Parce que dama si ñëw rek nii di ci foofu su ma amee temps. Mais nekkul nekk sama métier la wala daf ma yàqal yu bari. Non, non, passage la rek. Boo gisee sama vidéo daanaka yu si ëpp guddi la. Su ma xëyee ba wàcc laa koy def, di ci fowantu noonu rek. Dem ba ëpp ma doole nag, ay nit bëgg ma si, ma ne pourquoi pas ma gën koo kii daal pour gën a kontaan na nit ñi. Ok. Waaw, dëgg la, dafa fekk ni que nit loo xam mbir am ku la ko gën a xam. Te noonu dañoo nekk ay xale yoo xam ne dañoo nangoo topp si ginnaaw ñi nga xam ne ñooñu jiite. Ku ci mel ni Cheikh Abdou Nogum Nogum moom, li ma leen ko waxee woon keroog bi ngeen ma woowee, nee naa leen bu nanguwutoon du ma toog ak yéen di wax, wala ma joxutoon accord du ma toog ak yéen di wax. Te it ba ma koy tàggu xamoon naan dina nangu. Ndax Touba la dëkk, Bawol la dëkk. Ñun ak yéen ñoo bokk dëkk Bawol, ñun ñëpp ay Bawol Bawol lan. Te boo leen bëggee avancé, moom lu avancé dëkk bi rek la bëgg. Xamoon naan bi ma leen koy def, bi ma koy tàggu sax dina nangu. Ndaxte lépp lépp ñëpp daal lu nekk ne nga si. Te ñun ñëpp mën a jëriñante à chaque fois, loolu lay dëkk sama nopp bi. Ñu Cheikh Abdou Nogum Nogum moom nga xam ne lépp lu ma nar a def te tàggu ma ko du ma ko def. Te it lépp lu ma def loo, même bu ma leeroon damay gaañ sax dinaa ko def. Ndax xam naa ni ku ma bëgg la, ku ma yëg la, ku ma yéene la. Mook Ablaye Naar doomu ndeyam.
Ndeysaan.
Jërëjëf. Ah, loolu de moom ak sant Yàlla la, ndax nit booy def dara ba ñii gis la ci la si bëgg, ñii gis la ci la si bañ, te boo xoolee ñi la si bëgg moo ëpp fuuf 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 ñi la bañ. Daanaka ñi la bañ moom lu ñu la def la naqar rek da nga koy xool si ñi la bëgg. Daanaka boo ko defee rek di nga avancé. Te dina baax te day gën a baax incha allah.
Incha allah.
Ay commentaire négatif nag, bu doon nekk daf may découragé loog yooyu noonu, banaa bu yàgg. Waaye alhamdulilah, parce que je ne suis pas comme les autres daal. Am na yoo xamante ni bàyyiwuma ko xel.
Dëgg la.
Ok. Ah, suñu waa kër day mën naa ne suñ ma gisut wari ma, te suñ ma gisee téema. Ndaxte mën naa ne jàmm ji ma am si bit ci kër gi laa ko njëkk, ndax dañ ne bàyyi sa tànk. Awma lu dul ñoom, ñoom it amuñu lu dul man. Waaw, bëgg nan ma lool lool ba fa bëgg yem, waaye nag maa leen raw. Surtout kër gi nga xam ne sama kër nijaay la. Ma nekk fi, ñu bëgg ma, bëgg ma, bëgg ma ba gëmewuñ ma. Lu ma def ñu ne waaw, même su ma defee dara neexu leen sax dañ naan waaw. Kon nag balaa fenn man ñoom laay wax. Suñu waa kër. Ok. Ma invité fu ne, maa ngi dem fu nekk. Lépp lépp nag du ma ne pour TikTok bi la, mais moitié bi TikTok bi moo tax, parce que ñu si bari si lañ ma xamee. Ba may invité doyloo ma di ma invité si ay télé, si ay rajo, ba si ay kër, di ma teral, di ma defal yoo xamante ni bii fooguma ko woon daal. En fait kon TikTok bi mën naa ne jox ma ko lépp, mais maa ngi ciy góorgóorlu daal. Ah, TikTok bi nag moom wax dëgg Yàlla ñoo ngi si nii rek, nekk si passage ba ci kanam. Xëy na nag bu ñu demee ba gis leneen loo xam ne gën naa dal suñu xel, dinañ ci dugg. Buñ ko gisut ñu nekk ci liñ nekk rek, mais teewul ñu ngi topp suñ ginnaaw kilifa yi, ñi nga xam ne ñooñu war a wax def leen ñuy def. Foofu daal lañ teg suñu tànk. Wax nga dëgg, foofu tamit point boobu noonu dinaa si wax. Ndax man ku ma xam-xam ni bës fëkku ma, te it ay nit yu bari fëkkuñu ma. Wax dëgg fa Yàlla. Dëgg la nag, nit ñu bees ni bu ñëwee dinaa leen dalal, Waxtaan ak ñoom, jàmmasante ak ñoom. Mais duñ ma mas a yàqal sama nit démb, ndax sama nit démb ñoom laa am te ñoom laay mas di am. Waaw, su ma waxee sama nit démb, profité ci nuyu sama xarit, sama doomu ndey Babito. Su ma nuyoo Babito, nuyu Abdou Ngom doomu ndeyam, nuyu Abdou Diagne, sama gaay yooyu noonu, ñoom Mor May, ñoom ñëpp. Mën naa ne samay nit démb lañ, te samay nit démb ñooy samay nit tey. Ndax bu tey neexee, démb la woon. Waaw, balaa ngaa gërëm kenn da ngay gërëm sa nit démb. Sama xarit yu baax yi, fàttewuma kenn. Ñoom Mañaaw Sey ay ñoom Laat Ñang, sama nit démb. Mën naa ne nit démb daal mooy sama lépp. Nit tey nag, wax dëgg Yàlla, bu ñëwee dinaa leen dalal. Mais tamit nag mënuñu fee jëlee li woon démb, ndax démb waral tey. Waxante dëgg. Ah, bien sûr, comédie nekkul loo nga xamante ne bii mënuma ko de, dama ko daa am lu ma ci yar ba pare di ko nëbbu, di xaar exploité ko jot ma exploité ko. Mais nekkul loo xamante ne bii dama ko jël di ko foowee noonu noonu noonu, du noonu. Dëgg la, su ma gisee yoon bu baax boo xamante ni mën naa see jaar pour génne ko, dama koy def. Lépp nag si kaw ndigal. Ñi ma war a wax, ñi ma war a digal ne ma defal, ma def. Waaw, buñ ne ma bàyyi, ma bàyyi. Man li ma leen waxoon sama première wax rek. Man képp ku ñëw ak loo indi ak loo bëgg si man, su ma woowee nugum nugum mu ne ma bañal, damay bañ. Ndax man mën naa ne mooy sama lépp te mooy sama idole te mooy sama royukaay.
Waaw koy, kon mbokk yi, mi ngi noonu tey seen site TN5 TV li leen indi loon ci seen émission bi nga xam si ni mooy ëttu tiktokeur yi. Tey nag ñi ngi woon fii ne ci Daaru Xudoos, marché Jeewal, seet si woon ki nga xam si ni mooy Ndiaye Lo. Te xam naa ne incha Allahu rabbi émission bi yéen a ngi koy am chaque samedi à partir de 21h incha Allah. Boo ko defee rek ci kàttanu Yàlla foofu lañu jaaree daal di tàggoo. Ñu ngi bëggee ñi nga xam si ni ñooy safoo di ndamoo site bi nga xam si ni mooy TN5 TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ci kàttanu Yàlla. Waa koy baax na, jërë ngeen jëf.